أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علمنا وعلم القرآن، ثم الصلاة والسلام على نبيه المصطفى الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yéen mbokk yi ñuy teewlu di ñu topp si Ndànk Naar TV, ñoo ngi ñëw di leen bàllu xaq, di leen nuyu, di leen ziar, di leen bëgg a indil tey lenn loo xam ni bokk na ci suñuy participation ci liggéey bu rëy tàmbali nañ ko fi, di fàttale ak a fàttalente ci di fàttali waxi Borom bi subhanahu wa taala di muy wax ni ne dee leen fàttali, ndax fàttali njariñ la ci jullit bi. Fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Moo tax tey loolu rek moo ñu fi dajale, ndax dañoo amoon suñu baay ju baax ju ñuy wax Saalixu Njaay, daan na wax ni nit ñett rek la: ki nga xam te ni daa xam fàtte, ak ki xamul, ak ki xam. Ki xam fàtte, suñu fa waxee mu fàttaliku; ki xamul, suñu waxee mu xamee sax; ki xam, suñu juumee mu jéem ñu see gàgganti. Kon loolu rek moo ñu fi indi pour ñu mën a fàttalante ci lenn loo xam ni lu ama ama solo la ci diine lislaam, nga xam ni bokk na ci li nga xam ni Borom bi subhanahu wa taala moom rek la digle ba pare daat koy defal boppam. Loolu nag suñ ko déggee, kon du nekk dara lu dul aay bi ba Borom bi subhanahu wa taala wax ni: inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kon loolu buñ ko tekkee ci wolof mooy Borom bi subhanahu wa taala moo wax ni Yàlla Borom bi wa subhanahu julli na ci yonentam ak i malaakaam. Yéen nit ñi, yéen ñi gëm Yàlla, na ngeen julli ci moom te sëlma. Kon bu ñu déggee aaya boobu rek moo ñu dugal ci suñu waxtaan ka ni ñoo ngi waxtaan di fàttalante ci salaatu ala nabi. Li ñu ci bëgg a fàttali tey nag mooy lan mooy fadaili julli gi ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lan la ak soo ko defee lan nga say jëlee. Bu ñu xoolee aaya bi nga xam ne Borom bi subhanahu wa taala wax na ni day julli ci yonent bi ak i malaakaam, daan ni yéen julli ñi, dee leen julli ci moom tey sëlmal. Loolu dañuy gis ni borom xam-xam yi dañoo wax ni loolu topp Borom bi subhanahu wa taala la, taatullahi taala wa imtisaali awamirihi. Nee na loolu topp Borom bi subhanahu wa taala ay ndigam la, ay ndigalam la. Moo tax ñu ñuy wax boo ko defee nag, fa yanaalul muslimu ajrun wa thawaabun taatillahi subhanahu wa taala wa yaqtadi bihi fi salaatu ala nabi. Loolu boo ko defee, Borom bi subhanahu wa taala la dalay fay ba pare jox la yool yu rëy rëy rëy, ndax topp gi nga xam ni topp nga ko si Borom bi subhanahu wa taala, nga xam ni def na jaamu Yàlla googu noonu. Kon li si njëkk si salaatu ala nabi, ngeneel li mooy topp Yàlla la subhanahu wa taala. Mooy bu fekkee da ngay julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon loolu ak topp la si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, topp Borom bi subhanahu wa taala la, te topp Borom bi mooy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Beneen bi mooy zikrullahi. Bu fekkee da ngay julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daa mel ni da ngay def ay azkar, ndax waxi Borom bi subhanahu wa taala di nga xam ne wax na ko li zakirin, li qawlihi taala: fadkuruni adkurkum washkuru li wala takfurun. E dee leen ma fàttaliku, dee leen ma sant, ndax bu ngeen ma santee, Yàlla moom mooy aji fay di. Bu leen ma fàtte, bu leen ma weddi. Borom bi nee na dee leen ma fàttaliku, dee leen ma sant, te bu leen may weddi. Kon mu mel ni julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fàttaliku Borom bi subhanahu wa taala la, ndax dangay wax ni allahumma, yow Yàlla. Kon loolu rek fàttaliku nga Borom bi subhanahu wa taala. Daan na ko salli, jullil, ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, jullil si yonent bu tedd bi. Kon loolu ak fàttaliku la. Moo tax boroom xam-xam yi daal wax ni zikrullahi yushmilu taa bi kulli anwaiha. Nee na tudd gi ngay tudd Borom bi subhanahu wa taala la dafa làmboo, dafa lëmbu mboolem xaaji jaamu Yàlla yi, mboolem xaaji jaamu Yàlla yi, tudd Yàlla subhanahu wa taala da ko làmboo. Moo tax julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day làmboo mboolem jaamu Yàlla yi. Moo tax ñu ne anwaa zikr wal ibadatu lillahi, loolu si xeeti Jaamu Yàlla yi subhanahu wa taala la bokk. Moo tax sax ñenn ñi daane wax ne min a'zami, bokk na si gën a màgg si xeeti jaamu Yàlla yi moom julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñetteel bi mooy asalaatu ala nabi yadullu ala al juud. Julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day tegtale ni yow ku tabe nga, ndax waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee ni nee na képp ku dégg sama tur ñu wax ni Sayyidina Muhammad te waxoo sallallahu alayhi wa sallam, nee na kooku ku nay nga. Kon su fekkee da ngaa dégg turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga wax ni sallallahu alayhi wa sallam, loolu li muy tegtale mooy yow ku tabe nga, kenn mënatu laa tudde koo xamante ni dangaa nay. Kon julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa mel ni dépensé la, dépensé. Kon ni nit di joxe xaalisam ñu ni kii ku tab la, bu fekkee da ngay julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ lay tudd ni kii ku tab la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, te wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Moom du waxee coobaree bakkanam, lu mu wax rek borom bi subhanahu wa taala moom moo ko ilham, moo ko waxyu. Bi nga xam ne moo si topp mooy ñeenteel bi, mooy dalalatu ala tawqiiri nabi sallallahu alayhi wa sallam. Boo dee julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day tegtale ni yow ku wekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax lan? Waxi borom bi subhanahu wa taala bi mu wax ni li tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqiruhu wa tusabbixuhu bukratan wa asila. Borom bi subhanahu wa taala nee na ngir ngeen gëm Yàlla ak yonentaam, ngir ngeen màggal leen, ngir ngeen wekk leen, ngir ngeen di tudd borom bi subhanahu wa taala guddi ak bëccëg, di ko sàbbaal guddi ak bëccëg. Kon bu fekkee da ngay julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na dafa mel ni dangaa wekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax borom xam-xam yi daa wax ni wa maana tawqiiru allati tashrifuhu wa takrimuhu wa taadimuhu wa salaatu alayhi min azami anwaai tawqiir wa tashrif la. Nee na dafa mel ni weg gi nga xam da nga koy weg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak màggal gi nga ko koy màggal, mooy julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo si gën a nekk xeet bi si gën a màgg. Weg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu tudd ko nga joxe xaalis, wala ñu tudd ko nga naa ëskay, julli si moom moo gën a rëy loolu fuuf, donte le loolu lu am maanaa la. Di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko bari moom moo gën loolu. Nee na bi si topp mooy ñeenteel, juróomeel bi mooy sababun fi istijabati du'a. Nee na su fekkee da ngay julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day waral sa ñaan di nangu. Kon képp koo xam te ne say ñaan daa tëxi nangu, del julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Saabu Xaar Jilaani nettali na si benn xadis si benn téeréem wax daan ni ñaan dañ koy kaste fii julli woo si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du ko yóbbu. Moo tax ñu ni loolu dafa bokk si nangu ñaan. Bu fekkee da ngay julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu day tegtale ni day nangu ak ñaan, sa ñaan day nangu. Su fekkee da nga koo jiital ñaan aajo, tëje ko sa aajo, incha Allah borom subhanahu wa taala dina ko faj. Moo tax ñu ne wa min a'zami xaazil asbaabu al ibtidaau bi hamdillahi thumma salaatu ala nabi. Moo tax mbir mooy tàmbali nga tàmbalee ko alhamdulillahi rabbil alamin, am na ñu ne bismillahi rahmaani rahim ak salaatu ala nabi. Boo paree nga tëjee ko ko, incha Allahu Yàlla mën naa def aajo jooju, Yàlla subhanahu wa taala daal koy sottil. Li nga xamante ni moom moo nekk juróom-ñaareel bi si sabab yi, magfiratu dunub, day tax ñuy jéggale bàkkaar. Ki nga xamante ni day julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbokk yi, day tax borom bi subhanahu wa taala jéggal ko ay bàkkaaram, donte le bàkkaar yi toll na ni jabal, toll na ni montagne. Ndax lan? Ndax julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du ko fay dara. Su ñu demee ba yowmal qiyam, ñi nga xamante ni dañ doon tooñ seen mbokk yi, bu ñu demee ba peese jëf yi, su fekkee sa yiw dafa ëpp, daf bi maanaam sa balance bi nga xam te ne mooy balance yiw bi daa not say bàkkaar ba nga xam ne war ngaa dem àjjana, te amoon na xàq yoo xam ne amee loon nga ko yeneen nit ñi, dañuy jël sa yiw di ko jox nit ñooñu nga xam ne doon nga leen tooñ. Bu fekkee nag xàq yi sa yiw bi jeex na, ñu jox la ñi nga xam te ni seeni bàkkaar ñi nga yoreloon xàq. Waaye bu fekkee da nga doon bari di julli si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tiyaabo yooyu kenn du ko fayee kenn. Moo tax day waral ñu lay jéggal say bàkkaar. Moo tax wa taxallus minal humum, tey day tax say njàqare yi boo dee julli si yonent bi sallallahu alayhi wasallam day dañ. Moo tax faqad qaala ahadu saxaaba, nee nañ wax nañ benn si saxaaba yi waxoon na ni linnabi sallallahu alayhi wa sallam annahu sayajcalu kulla dikruhu bi salaatu wassalaam alayhi, fa basharahu nabi sallallahu alayhi wa sallam bil maxfirati wa izalati lghum. Mus naa nett li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko damay bari li may julli si yow. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daat koy bégale ni ko Yàlla subhanahu wa taala dina la jéggal, te it say njàqare borom bi subhanahu wa taala dindil na la ko. Kon Bi nga xamante ni mooy juróom-ñaareel bi, alaamatu min alaamatil iman, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day tegtale ni yow ab jullit nga, ku gëm Yàlla nga. Boo dee julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku gëm Yàlla. Ku gëmul Yàlla du julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax loolu day tegtale ni ku koy def rek yow ku gëm Yàlla nga. Koo gis muy julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na nga seere ni kii ku gëm Yàlla la. Loolu liñ ciy tegtale mooy xadis bi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko: laa yuminu ahadukum xatta akuna ahabba li ilayhi min walidihi wa waladihi wa nnaasi ajmain. Nee na kenn du gëm si yéen, kenn kenn ngëmam du mat si yéen lu dul dama koo gënal doomam ak waajuram ak mbooleem seen nit ñépp. Kon loolu li muy tegtale ni mooy bu fekkee dangaa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu gënal la sa waajur ak say doom ak mboolem nit ñi, kon da ngay, loolu li muy tegtale mooy yow ku gëm Yàlla nga. Te loolu soo ko gëmee di nga julli si moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bugg gi nga xam dañ koo boyal si yonent bi salaam, takunu bi ittibaa'ihi bi kulli ma amara, nga mooy topp ko si lépp loo xam te ni da koo digle, ak di bàyyi wa ibtidaau an kulli ma naha, ak di bàyyi mboolem loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo tere. Wasalaatu alayhi, ak di julli si moom, min al umuri lati mi hadihi al xubb, di julli si moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu day màggal bëgg bi nga xamante ni bëgg nga ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Képp koo xam ne bëgg nga sa mbëggeel si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di yokku, kon deel faral di julli si moom, dee ko bari, rawatina guddik àjjuma wala bisub àjjuma. Bis topp mooy loolu day waral boole xadis yu baree bare bare wadd na si ni moom day tax nga jokkoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy bayaanul adid min al ahadis idami sillati bayna annabi wa man yusalli alayhi. Wadd na si xadis yu bari ka ni kiy julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo yonent bi dañoo jokkoo, dañoo branché wu, dañ ko branché ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Amul dara lu dox sa diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Anna salaata ala nabi tasillu ila rasul sallallahu alayhi wa sallam, li qawli nabi alayhi salatu wassalaam: ma min ahadin yusallimu alayya illa radda allahu alayya ruuxi hatta radda alayhi salaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni kenn si yéen du julli si man lu dul borom bi subhaanahu wa taala damaa delloo sama ruux, ma delloo kooku ak salaam ak jàmm, ma delloo ko nuyoo. Kon bu fekkee da ngay julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo waxee ne allahumma salli ala sayyidina Muhammad annabi ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, ak siixa beneen boo man ak beneen salaatu boo man, dafa mel dañuy delloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ruuxam, mu julli, mu delloo la salaam, mu delloo la bi maanaam nuyoo, comme nga ma ne woon assalaamu aleykum, nga ni ma aleykum salaam. Kon dañuy delloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ruuxam, mu daal di julli si yow. Hada al hadith mimma yuxafidu al muslim ala al ikthar min al salaati ala nabi wa xaasatan yowm al jumuati. Bii xadis ñu nettali war naa tax jullit ñi wala jullit bi mu gën a fonk wala mu gën a wekk di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bisub àjjana. Sabab boobu noonu si julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ala man yusalli ala nabi rafa darajat fil jannati yawma alqiyama, li qawli nabi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na si sabab yi mu lay defal nga am ngëneel boo xamante ni dañ yëkkati say daraja ëllëg yawmal qiyaam si àjjana ya. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na: al mar'u ala man ahabba. Nit ki, doomu aadama bi, du nekk lu dul ak ki mu bëgg. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne: man salla alayhi salaatan waxidatan asruxati salaatan waxidatan sallallahu alayhi ashra salawaat. Képp koo xam ne julli nga si man 10 yoon, 10 yoon, képp koo xam ne julli nga si man benn yoon, dinaa julli si yow 10 yoon. Wa quttat anhu ashru xati'at, bu ko defee ñu daal lay effacer 10 ñaawteef yoo xam ne defoon nga ko. Wa rufiat lahu asru darajaat, bu ko defee ñu daal lay yëkkati 10 daraja yoo xam te ni borom bi subhanahu wa taala yëkkatil na la ko. Képp ku julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn yoon, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dina julli si yow 10 yoon. Bu ko defee ñu daal lay jéggal say 10 ñaaw-ñaaw, daal lay yëkkati 10 darajaat. Daraja yooyu, incha Allah, buñ ko Yàlla maye, dinañ si jéem a topp benn benn. Fa said man laazama salaata ala nabi, ki nga xamante ne moom moo texe daal, ki ñuy war a mën a tudde ku texe ki, mooy képp koo xamante ne saxoo na di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa hiya masdarun li ziyadati al xasanaat, ndax moom mooy delluwaay yi, mooy cosaan, mooy as delluwaayu rafet-rafet yi, yokkuteg rafet-rafet yi mooy salaatu ala nabi. Kuy baril salaatu ala nabi, say rafet-rafet day dolliku. Allati tuthaqilul mizaan, mooy li nga xamante ni day diisalit ëllëg balance bi.
Balance bi ñuy peesee jëf yiw yi, salaatu ala nabi da koy diisal. Te it day tax ñu yëkkatil la say daraja si àjjana. Bu ko defee it, wa takfiiru zunub, day tax it ñu effacer la say bàkkaar. Bi nga xamante ne moom mooy juróom-ñeenteel bi, mooy day tax nga jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee ni: "Awla nnaasi bi yawma alqiyamati aktharuhum alayya salaat." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki nga xamante ne moo may gën a jege ëllëg yawmal qiyaam mooy ki nga xamante ni moo ëpp lu muy julli si man. Kon ñu gis ni julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day firi topp Yàlla, day firi zikru, day firi ni yow sa ñaan boo dee ñaan Yàlla subhanahu wa taala da koy nangu, day tegtale ni kan dañ lay jéggal say bàkkaar. Waaye li si gën a am solo te gën see neex moo day tax ëllëg yawmal qiyaam nga jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu moom la jullit yépp di ñaan, Yàlla na ko Yàlla defal jullit ñi. Te it loolu li koy maye bokk na si di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ni: raddul jamil li nabi sallallahu alayhi wa sallam wa xaqun min xuquqihi ala ummatihi muqaabilu alxayr alazim alladi qaddamahu lahum, wa yuwaafiqu almuslim bi salaatihi ala nabi salaatullahi wa malaikatihi alayhi wa sababun min asbaabi ijabati duaa inda xatmihi bi salaat. Nee na loolu delloo gi nga xam ne yonent sallallahu alayhi wa sallam da koy delloo rafet gi si jullit ñi, ak la xaq la ko xam ne war na ko si yeneen si xeetam wi nga xam ne ñu julli si moom, delloo leen rafet rafet googu noonu lu war la si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yiw gu màgg googu te am solo lool te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fàggu leen mu jiitu leen. Nee na loolu day dëppoo ak julli ñi, julli gi ñu julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak julli gi Yàlla di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak julli gi nga xam te ni malaaka yi dinañ koy julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu li muy tegtal lépp moom mooy kon julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, importance bi nga xam ni borom bi subhanahu wa taala teg na ko fa. Ba tax borom bi subhanahu wa taala bi mu santaane julli yii ñuy faraid, moo xam ni mooy julli juróomi, borom bi subhanahu wa taala defu ko. Bi mu santaanee aj Makka, borom bi subhanahu wa taala defu ko. Bi mu santaanee génn asaka, borom bi subhanahu wa taala defu ko. Bi nga xamante ni santaane na it, bi nga xam ne santaane ne aj, defu ko. Waaye bi mu santaanee julli si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, da koo njëkk a feddali ni moom moo ko njëkk a def ak i malaakaam, ba pare daal di ñuy soog a digal ni nañu julli si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon ñu xam ni julli si yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo bokk na si ponk yi nga xam ne moo gën a rëy te gën a màgg te ëpp yool te kenn du ko fay leneen si ay yool, mooy julli si yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën a màgg si jaamu yi. Kon nañu bari du ñu julli si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon incha Allah xam naa bu beneen yoon ñu ñëw si darajaat yooyu nga xam ni 10 darajaat yooyu nga xam ne julli si yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koy joxe, incha Allah Yàlla nañ ko Yàlla man loo. Kon ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima.